Bismillahi ci lay doore di way daara. Rahmaani moo dikki jox ngëneel sëriñ daara. Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara. Yowmal qiyaamate ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur ak internet yu Rafah TV international, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax, fu ngeen nekk, fu ngeen mën nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Fii ñu taxaw, yaakaar naa ne ràññee ngeen ko, xàmme ngeen ko, ndax lii du yoon wu njëkk ñu ñëw fi. Bi mooy yoonu ñaar ba ñetteel yoon ñu fiy ñëw, ànd ak mbootaay gi wala kuréel gii di Al Ihsan, Jamhiyatul Ihsan li nusrati ahlil Quran, ci njiital Serigne Mansour Ndiaye Ndar. Li ñu fi indi nag, ku nekk xam na ko, ñoom li nusrati ahlil Quran moo leen tax a jóg, dimbale ñooñu alquran. Fii ñu taxaw, yéen a ngi suñ ginnaaw ne daaray alquran la, di daaray Serigne Mame Mor Fall, di Serigne daara bu jàmbaare, bu amuk dogu, bu am yitte ju kawe, ñëw ba fii samp fi daara. Bi mu ko fi sampee nag, yëg liggéeyu Al Ihsan, mu am ay yitte yoo xam ne daara mënu koo ñàkk, mu soxla woo ko, mu jokk Al Ihsan. Al Ihsan ñëwoon fi jéego yu njëkk, xool li ñu fi war a def, am luñ fi tàmbali nag. Loolee noonu ñu tàmbali woon doon ko liggéey, loolu lañ ñëw seet si ko, xool fu liggéey bi toll ak naka la doon doxee, ngir it ngir lan gën a yaatal aw yiw, gën a yaatal lu baax. Ñi nga xamee ne it ñoo ngi leen jëkkati seen i ku seen i 20, seen i 100, seen 200, seen i junni di ko def ci Al Ihsan, ñu xam ne ñoom kat li ñu doon def niilut neenut, fii la dugg, fii lañ ko dugal, ci këru alxuraan la dugg. Te këru alxuraan lu fa dugg rek, ni ko Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, yàlla na yàlla dolli koo sàmm, di waxe rek, nga gis am mbaar moo xamee ne gone yaa ngi fa toog di jàng alxuraan, ñi yëkkati baatu yàlla bi, waxi suñu borom tabaaraka wa taala, nga nekk ci sa bàmmeel, lu ko gën a rëy amul. Loolu nag Al Ihsan da ci dox ay yitte ju kawe, di ko ànd ak Rafah TV. Ñu ñëw fii ci daara Sëriñ Mamour Fall, ñu ànd ak suñu cameraman Baye Serigne Gueye, incha allah dugg woon leen ak suñu sëfoor Cheikh Bachir.
Bismillahi ci Lay doore di way daara. Rahmaani moo dikki jox ngëneel sëriñ daara. Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara. Yowmal qiyaamate ñëppay xam lu dib daara.
Baax a baax. Di leen sant nag bu baax a baax, tey jéggulu nag déplacement yi, dérangement yi. Barab bii moom mooy daara ji Mame Mor Fall. Seet si woon ngeen ko luy tolloog weer ci gannaaw. Gannaaw bu ñu amee woon ay yéene yoo xam ne amoon nañ, bëgg nañ waa Al Ihsan jàppale ñu ci. Wax dëgg yàlla, ngeen ñëwoon fi ak Pastef, feeñal fi tamit seen yéene, ndax li ngeen fi fekkoon ci ay yitte mooy mbaar mi dafa xeddikoon ci jamonoy nawet bi. Miir bi nga xam ne moom ngay njëkk a jot tamit booy dugg ci daara ji dafa daanu woon ci jamonoy nawet bi. Ay wanag tamit dong nga yitte woon nañ ko. Yàlla dogalee ñu gaaral leen liggéey boobu, ngeen xool ko, seet ne li gën a doon farata ci daara ji mooy fexe ba miir bee dogu, nga xam ne lenn luy gàllankoor liggéey bi dootul mën a te am accès ci daara ji. Bi loolu amee, ngeen xalaataat ne def fi ay wanag yu suturlu ba dongo yi tamit bañ di génn di dem fenn. Loolu mel na ni ci waajibaat yi bokk. Moo tax ñaari mbir yooyu ngeen njëkk a taxawal. Wane yaa ngi nii, macha allah, defar nañ ko mucc ay moo foos beeg lépp ci liggéey bi la bokk.
Macha allah.
Foos bi 2 mètres carrés xóote na noonu tamit.
Xóote na 2 mètres carrés ba pare nekk 2 mètres carrés.
Yaatu yaatu 2 mètres carrés. Wane yi tamit dañ ko liggéeyee nii, dañ ko karole, wutal ko ay buntu, installé courant.
Moo taxil tuuti ma daw daara.
Waaw, ñu ko jëlee
daara defar sama xol.
Mooy barabu soxna.
Waaw.
Ak daara ji, diggante bi booy seet mat na 50 mètres.
Moo tax ma wéy
Foofu lañ ko jëlee.
Fa la jóge ñëw ba fii.
Waaw, ndax buñ ko soxlaa waxtu guddi mu mën a jàppandi, leer gi mën a jàppandi.
Waaw, wala daa mel ni.
Man moom feeñal nañ ci yéene bu baax a baax.
Alhamdulilah. Ah, lépp lu baax te rafet ab dongaa ko yelloo de. Waaw, lépp lu baax te rafet ab dongaa ko yelloo.
Noppee it Sëñ Mansour danoon nañ ko mottali benn yoon, peinture ko, lu ci war a peinture ñu peinture ko, luñ ci war a karale ñu karo Nga xamante ni Laabal ko day yomb daal.
ñu karale.
Boo ko
Dana gën a yomb, dana mucc yi ci toj-toj yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Léegi liggéey bi moom Al Ihsan mu dikkee noonu nga wax ne noonu la fi fekkoon mu jot a def loolu. Liggéey bi ñaata la diire ak ñaata moo ci war a dem ñu ko doon xayma?
Waaw, liggéey bi moom macha Allah Pastef lool, Pastef lool, ndax bi Yàlla dogalee ñu ñëw seet si ko, dañ cee teg ay fan yu néew rek ci la ñëw. Sëñ Mansour daan ma woo ne ma dañoo bëgg jublu ci liggéey bi, ndax booy seet diggante bi ñu ko tàmbalee le 5 janvier ba le 6 février, loolu booy xool benn weer lay doon. Waaw, te it yaakaar naa luy toll ak 1 037 000 ay 950 dem na ci. Daanaka booy seet 1 million cent daal war na cee dem. Diggante bi tamit ni mu demee woon mooy.
Ci wàllum jënd bi ciment.
Waaw, matériel bi yëpp. Matériel bi yëpp boo xoolee matériel bi war naa toll ci 1 million 100 yu manqué tuuti, ndax ni mu doon demee mooy bi ñu tàmbalee Sëñ Mansour dana ma léegi yow xoolal bu fekkee ne gis nga fi koo xam ne li ñuy soxla dana la ko mën di jaay, nga di ko jënd foofu. Waaw, bu ko defee ñun duñ déplacé di ñëw di ko taxawu. Loolu am na ma ne ko nag loolu dana fi mën a am. Ci la commandé oto yi nga xam ne ñoo indi suuf si, mu ñëw. Bi mu ñëwee mu yónnee ma xaalis ma fay, ma wut oto xeer mu ñëw. Bi mu ñëwee mu yónnee ma xaalis ma fay. Bu ko defee daal di wut am moolkat, moolkat bi commencé mool. Bi mu noppee tamit saa yu ñu tollee ci wàcce rek mu yónnee ma xaalis ma fay. Déedéet, déedéet, wax dëgg Yàlla amuñu woon benn jafe-jafe, ndax saa yoo xamee ne war nañu liggéey, su ma wutee ouvrier bañ waxaale ba déggoo ci prix boo xamante ne nii tey bu yenn maanaa lay doon, ndax booy seet sax danaa méngale lu mat ñetti ouvrier yoo xam ne danaa leen gaaral li ma bëgg. Su ma leen ko gaaralee xool seen différence prix yi, seet bi ci gën a woyof ñu doxee noonu, ndax dañuy bëgg lépp gën a taw feex daal. Bu ko defee su ma ko proposé Sëñ Mansour bu ma ci fekk see ñu mën a tàmbali. Bu ñu tàmbalee tamit saa yoo xamee ne ouvrier bi xëy si na rek balaa naaj dana yónnee addiya ji nga xam ne moom lañ ko war a yeewee. Bu defee bu wàccee rek ñu mën koo yeewee. Noonu daal lañ ko toppee étape par étape ba Yàlla dogal fi mu toll nii loolu nga xam ne moom lañ songan daal lépp moom féet na boor, waaw.
Lan ngeen di fi mu ne nii di xaar bu weesoo mbaar mi, am na leneen loo xam ne
Waaw, xanaa suñ digganteeg fee soxna yi nekk, ndax barab bi fi la sama waa kër nekk, te bu ma sañoon donga yi ak soxna yi dañuy am séparation, ndax waaw yar bi nga xam ne moom la ab donga soxla dëgg-dëgg, feeg mi ngi jaxasoog ay soxna rek, li nga ci bëgg mën naa yéex, mën naa yéex. Te it ñi fiy jàng ci sama njabootu bopp seen waajur ñi ngi fi, te ab jàngalekat ku ne xam na ne léeg-léeg nga toll barab ci sa diggante ki ngay jàngal tolluwaay boo xamante ne nii yërmande ji dox ci ay waajuram yu jigéen, buñ gisee ni ngay jëflanteeg moom mën naa am jeexit yoo xamante ne nii dana ci am. Moo tax buñ sañoon defee fii day dogu ba xam ne buñ fi xesee nekk ñun ak dongo yi la ñuy jëflanteeg ñoom ci yéene yi ñu am ci ñoom ngir ñaa ngi mën a jàppandi dana ump ñëpp. Ñoom it buñ fi xesee nekk duñ soxlaal kenn dara, ndax dèjà bu fekkee ne wanag mi ngi fii, suñ soxlaa wanag mi ñëw fi, mbaar mi am keppaar gu baax, buñ jàngee mën a toog, buñ bëggee bindantu mën a toog, buñ bëggee tamit ay fo yu ndaw ndaw yi nga xam ne mënut a ñàkk ci xale, fii am na espace boo xam ne mën nañ fee nekk. Su boobaa yaakaar naa ne moom lépp day jàppandi. Waaw kay, loolu daal moo fi ay nécessité yoo xamante ne nii moom desaat na fi, muy mbaar mi ak miir bi nga xam ne mooy séparé diggante daara ji ak kër soxna yi. Leneen li ci des nag moom Yàlla def na ko fi, ndax ndox mi agsi woon na fi, courant bi it agsi woon na fi. Waaw, mi ngi lépp ngi fi, ndax installé nañ ko, ndax 50 mètres la rouleau bi ñu jënd ci waa kii addiya ji ñu joxe woon mot na 50 mètres, ñu jëlee ko fële indi ko ba fii.
Xanaa gën a soññee ak ñaax liggéey bi moom lii rek lañ ci yéene.
Waaw, moom kay am xol bu sedd lool nag, am xol bu sedd lool, ndax it lii kawe na lool ci ñun, kawe na lool ci ñun, kawe na lool ci ñun. Doon nañ ko séentu nag, ndax li tax ñu ko doon séentu mooy Yàlla moo taxoon ñuy def, te dañ ne suñu borom moom moo waxal boppam ne soo defee benn ngir man yoreel naa la fukk yi ma la war a fay. Te gannaaw nag ñun am nañ yaqiin ci ne li ñuy def Yàllaa tax ñu di ko def, doon nañ séentu lii, doon nañ séentu tamit, ñu ngi séentu nag leneen, ñu ngi koy séentu. Niñ koy séentule suñu bopp nag noonu lañ koy séentule képp koo xam ne yëkkati woon na ñaqam def ko ci liggéey Al Ihsan bi. Waaw, ndax tey ñoom ñëpp ñu ngi séentu ñoom ak yokkute. Waaw, te yokkute googu faaw day am.
Waaw, ndax lii ma la wax, li koy waral du man, du sëñ Mansour, du kenn, suñu borom lay doon. Moo tax na ma ko waxee woon rek, képp koo xam ne daal am nga yitte joo xam ne bëgg nga suñu borom fajal la ko, wala nga nekk ci ay xat-xat yoo xam ne bëgg nga suñu borom génn la ci, jëlal saw ñaq nga tàbbal ko ci biir liggéeyu Al Ihsan bi te fas ci li nga bëgg. Su ko defee rek moom falaa budda ne li nga bëgg moom suñu borom na ko defal, ndax moom moo ko waxal boppam. Ba tax na noo ngi sant bu baax a baax, suñu xol sedd na bu baax a baax. Mouhamadou Mansour tamit moom it wax dëgg Yàlla, waaw, dafa am yar, ami teggin, ndax dañ ne ñaari bala ngaa tagg nit na ngeen seq jëflante xaalis wala ngeen ànd tukki. Wax dëgg Yàlla, sëñ Mansour am na yar, am na ay teggin te am nag dal, ndaxte léeg-léeg ay ouvrier ñëw fi waxtu boo xamante ne nii danaa soxla sëñ Mansour te dana fekk mu nekk ci liggéeyam, wala muy waxtu woo xam ne teel na lool, waaye saa yu mu ko soññee rek day bàyyi li muy def fekk si ma ci li ma koy soññee. Kon loolu su amutan ak dogu dëgg-dëgg ak liggéey bi jaral ko, danaa ci xaw a am tuuti jafe-jafe yi soxla dara fekk moom mu nekk ci yëfi boppam ba tax du ma mën a fekk si. Waaye saa yu ma soxlaa dara rek, su ma ko yëgloo rek day bàyyi li muy def fekk si ma ci loolu. Kon loolu day dëggal li nga xam ne mooy yéene ji mu am ci Al Ihsan, te xam naa ne lépp boppam la koy defal ndax xam na ko. Moo tax ñun ñu ngi koy sant bu baax, di ko beral ak cant, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, wéral ko moom it ba mottale ak yéenam yëpp, barke Alxuraan.
Al Ihsan, ni ñu ko waxee rek, Al Ihsan li nusrati ahlil Quran la, dimbale ñooñ Alquran moom amut seetee, ndax liggéey bi it nekkul ne fii lañ ko njëkkee, te it am nañ yaakaar que ne deesu ko fi mujj bu soobee Yàlla. Sëñ Mansour bi nekk ci bopp bi, Pastef ak way ak bëgg di donga daa doomu daara moom moo waral mu xam mbir mi, ndax nit li nga jaar dund ko yaa koy gën a xam ki nga xam ne jeeru ci te dund ko. Lu ngeen jug di def yow yaa koy gën a xam bi te mbir mi ni muy doxee. Moo tax moom it mu am ci Pastef ba mu ànd ko waa Al Ihsan yëpp. Yéen it wax dëgg Yàlla ngeen nit ñu baax te it am yitte lool, ndax dama koy wax sëñ Mansour bis bañ fi njëkkee ñëw ba jóge fi nga wax ne ni muy liggéey bi ni mu demee ak yooyu noonu, dama ne ñun defaguñ dara ñun ndaw ñi. Waaw, loolu ab soññee la ci ñun. Xanaa Al Ihsan yi ñoom it ñoo ngi lay ñaanal, di la gërëm ba nga leen mayee poseb ñu mën a yëkkati seen alal def ko ci kër ak Alxuraan. Ñoom ñu ngi la ci ñaanal bu baax a baax. Xanaa kon nga def ñaan rek. Bu ko defee ñu mën a yëkkati di am mbégte bu baax.
Baax na, baax na, suñu xol seet na. Yéen tamit, yéen barabu jokkalukaayu xibaar bi nga xamante ne yéen la ñuy wax Rafah TV, moom it am ngeen ci ak cant goo xamante ne nii des nañ ko jagleel, feeñal leen ko, ndax it mën naa ne yéen ak waa Al Ihsan yéen a yem rek, ndax ki leen njaboote ci lii la nekk, képp kuy ànd ak moom tamit ci lii lay ànd ak yow. Ba tax na ñu ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla barkeel liggéey bi te yóbbu ko fu kawe njort.
Yaa ngi ma doon junj ay bayit yoo xam ne def nga ko ci Al Ihsan ak liggéey bi ak Rafah TV, xam naa ndonga daara yi ñu jariñ ci rek.
Waaw, moom xam nga Al Ihsan moom, ni ma ko waxee rek, damaa am yéene ci ñoom, am yéene ci sëñ Mansour ba nga xam ne daanaka fu ma toog sax damay xalaat lu baax, di ko karmat ngir di ko wéttali ko daal ak xol bu sedd bi moom ci biir liggéey bi. Yaa daa mel dama koo tàmbali woon ci sëñ Mansour moom, ma ne ko kon li ma la mënal daal mooy ak cant. Ma ne ko nasarakal ilaahu yaa Mansour, daal ni fil xaali wal maali duuna shayni, yal na la Yàlla di dimbali foo toll ci àdduna si ñu nekk ak ëllëg. Te it Yàlla boo dajeeg lenn lu ñaaw sa giirug dund. Daa mel dama ciy teg daane ko faqakal muraada bil quraani bi tii bi nafsika mahal xufraani, ma ne li nga am yéene ci Alxuraan Yàlla na ko suñu borom defal, nga ànd ceeg nag sa teey bakkan ak njéggalu suñu borom, nga xam ne dara lu lay taqal suñu borom du ko ci def. Ma ñaanalaat ko daane ko ataalakal xumra zul baqaay bi sixatil jasadi wal abdaani. Waaw, ma ne ko yal na Yàlla guddal saw fan, Yàlla mi nga xam ne moom moo fi des guddal saw fan, wéral say cër. Ma del na ko la zilta shaabal majdi fi daarayni maha jamiihil ahli fil ihsaani. Mu ne ko Yàlla bu la Yàlla dajal di la def ngay waxambaane boo xam ne da nga ànd ak sa kàttan àdduna ak àllaaxira, ak képp koo xamante ne bokk na ci kuréelu Al Ihsan di ci feeñal ay yéeneem. Yéen waa Rafah TV tamit ma jagleel leen ak cant, di leen ñaanal ci def istinbaat ci seen tur yi nga xam ne mooy Rafah, lu yëkkati ko. Moo tax ma ne laa xaf da xawdu Fii Rafah TV laa damma laa sukkoona du kulla xiini. Lépp luy nuur ak suufi daal, yal na leen ci Yàlla musal. Dee leen yëkkati fu ngeen toll ba mel ne Rafah loo xam ne day yëkkati ko bu seen dara dëgg tamit. Moo tax mu ne laa damma fii mu ngoog, ma ne laa sukkoona bu leen tëju tamit, ndax boo xool xarakaatu sukkoon day mel ne loo xam ne lu tëju la. Moo tax ma ne bu seen dara tëju, na seen lépp ubbeeku kulla xiini ci bépp jamono. Amina yaa rabbi, amina yaa rahimu yaa rahmaanu bi jaahi man bin jaddihi xam naa ne ma ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci daraja nag yonent mi nga xam ne am na ci ay maamum ñun ñaan alxam naan.
Yéen lii de yéen ak pas-pas dëgg la, yéen ak pas-pas dëgg la ak xol bu sell la. Waaye nag mel na ne ni nga ko waxee sëñ Mansour, waxee ko Rafa, noonu ko waxee mboolem képp koo xam ne day yëngu ci lu baax, rawat na nag ci waa Al Ihsan, ñoom ñoo bokk lépp. Dan la Yàlla nangu ñaan yi te it laafaale ci mboolem koo xam ne mi ngi koy dégg suñu kàddu, wala mi ngi koy gis, wala mi ngi koy romb, wala sax yëg na ko ci leneen loo xam ne gisu ko baa boo romb ko. Suñu borom gën leen a dëgëral yéen ba yéene ngeen bëgg ak naal yi ngeen am ci alxuraan ak ndaw ñi, suñu borom jàppandal leen. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal sëñ Maam Mor. Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Kon ñu ñaan rek suñu borom barke liggéey bépp, barke alxuraan. Kooku noonu sallana min sharri di hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni Allah wa sharri sihri wa sharri xalqi insihim maa jinnihim wa zawaati summi Allah tawi lana xumrana saxix lana badanan wa hab lana rushda wa hab lana rushda wa tawfiq Allah.
Di xaar mu wax ma ñibbil, génnal ci biir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man wéy naa. Bismillahi ci lay doore di way daara. Rahmaani moo dikki jox nga neel sëriñ daara. Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara. Yowmal qiyaamate ñëpp.